Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Moo ngi noonu, Pape Djibril Fall kon si élection présidentielle yu 2024 yi mujjewut jàll, yoo xam ne nag mën nañ ni yëkkati na ko, yëkkatiwu ko, mu nekk doy waar yoo xam ne si giseen gale yu baree bari nag ñaawlu nañ ko, mu jëm si gouvernement bu bees bi nga xam ne nekk na fi. Moom mii di Pape Djibril Fall, élection yi jàllee, jàpp ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gagné na. Nan mu def message félicité kii di président Bassirou Diomaye Faye. Nag ab question boo xam ne daal dinañ ko si gouvernement bu bees bi, daal di njuy question bi ne du si wax, maanaam gouvernement bu bees bi daal que luñ mën di teg intérêt Sénégal mën di doon, Pape Djibril Fall du si wax, da si maandu. Mu nekk nag ñaaw loo xam ne sénégalais yi rafet wuñu ko dara. Koo xam ne yow yaa ngi doon incarné réewum Sénégal boo xam ne Sénégal bu nit ñi jub lay doon, Sénégal bu bees, mu def jëf ji nga xam ne daal ñu bari mettitu nañ ko. Dinañ leen si dikkal ak jàngat yi nga xam ne amal nañ ko si mbir mi nga xam ne moom Pape Djibril Fall amal na ko.
Pape Djibril Fall, nee leen ko su bëggee jubóog sénégalais yi, ndaw la, bu mu yàkkamti, bu mu yàq it image am, ndax am na ko. Bu mu yàkkamti, bu mu yàq image am, te ndaw la, am na image bi te ndaw la, am na critère bi, am na doxalin, am na nekkin wi. Bu mu ko yàq nag ci ay détails, parce que nii mu def ci koor gi, ñu di ko laaj ci président yi, muy boycotté, baaxut ak moom. Image yooyu rafetul, baaxut, baaxul. Ndaw la, amagul bay ñàkk, te am na xam-xam, am na taxawaay, am na nekkin. Bu mu yàkkamti, bu mu yàq image am. Dimbali leen ma ci lii, dee leen waxtaan ak ñi ngeen àndal. Suñ defee lu dul yoon, ngeen gis leen cappat na leen lii baaxul. Loolu mooy politique bu baax. Ama voilà, ku wax nga ne sama leader bi da ko bañ, da ko kii, yooyu baaxul. Nit boo ànd ak moom da nga koy wax dëgg. Nit boo ànd ak moom, boo gisee mu def loo xam ne lii da koy yàqal image, da nga koy ne ko lii baaxul ci sa image. Loolu ay dëgg. Boo ànd ak nit ki da nga koy wax li nekk, waaye bàyyi di raay rek wala lii doo gis lii baax na, jëmul kër de. Góoli ma la wax, Pape Djibril dañ ko laaj ne ko nguur gi fi boos fi mu nekk, nangu caa tudd sax yooyu yàbbi. Loolu laa def, rafetul ak moom. Ne na ah yii ñoom day gannaaw Yàlla jox na leen ko, gañe nañ, ah liñ dénkoon askan wi nañ ci jéem a góorgóorlu rek. Muy wax ju rafet ju teggi na, voilà, tëggoo leen, xasoo leen. Nit ñi dégg na wax nga ci, mais dafa da koo boycotté, tudd leen, daal di dem. Loolu rafetul. Image boobu dafa ñaaw en tant que politicien ci ndaw. Du image am, kooku du Pape Djibril. Xam naa ko nag, man dama dul jëw. Kooku ma gisoon keroog du Pape Djibril, parce que Pape Djibril moo xamoon moo am di journaliste, xam communication, xam nekkin, xam doxalin, xam tëralin, am xam-xam, jàng, yaru. Wërte woon image boobu. Gis nga, man dëgg laay wax ak yéen, waxuma fi pour dama ko bañ wala dama ko contre. Gis nga, nit boo ànd ak moom wala nga bëgg ko, ay njuumteem nga koy na koy rattrapé. Image boobu bu mu ko génnee ci du moom, du Pape Djibril. Bu leen yaakaar dama ko wax pour xas ko, déedéet, dama ko wax da dut image boobu mu wone. Pape Djibril du kooku nit. Wax dëgg Yàlla, man aqulaay taala laay wax, man bokkuma ak yéen ci gis-gis, ànduma kenn ci lu dul yoon. Pape Djibril boo ma xam wërte def noonu, ndax du Pape Djibril, loolu fi dara. Pape Djibril rafetul de, man rafetlu wu ma ko, bañu ma ko nag, bañu Pape Djibril de. Te it am naa ci moom yaakaar. Lu leer laay wax, man ànduma kenn. Xam nga ko ma àndal, ki nekk ci lu baax, nekk ci dëgg, tey rafetal. Dafa am yoo xam ne politique laaju ko, dafa am loo xam ne lii tamit du politique, musu cee nekk, bu mu ci mas a nekk. Dafa am loo xam ne lam lay yàqal moo gën, moo ëpp lam lay may. Man fii laay waxe, man nag damaa nangul, dama dul jëw kenn, mënumaa nekk di critiquer. Bu état bi defee lu baaxut, ma critiquer ko, ne tamit position bi wala boog ñii di politique bu ñu defee lu dul yoon du ma ko critiquer. Déedéet, man ñëpp Képp ku def lu dul yoon rek, ma la li nga def du yoon. Moo xam ci nga nekk ci état, moo xam nga nekk ci kii way politique, yëpp a ci yam. Nañ defar seen image bu mu yàkkamti, bu mu yàqule comme ndaw yi fi njëkkoon a jaar niñ def. Looloo ko yàqal. Jaañ Fada, looloo ko yàqal. Baara Gay, looloo ko yàqal. Jaañ Fada, looloo ko yàqal. Alioune Sow, looloo ko yàqal. Thierno Lo, looloo ko yàqal. Kon image yooyu waa jële ni ñu koy waxee te ki dëkk Ndar, Cheikh Bamba Dièye, looloo ko yàqal. Jatara, looloo ko yàqal. Jatara bu Thiès, looloo ko yàqal, parce que nit ñi ñu ngi leen di bàyyi xel. Kon amal na yooyu bu ci dugg, parce que daa am ñoo xam ne dalay yàqal. Ñi ma leen lim ñëpp nag amoon nañ futur politique, suñu amoon éthique politique. Futur politique ak éthique politique nag, sa image da cee baax ci doxalin yeeg nekkin yi, ci nite ak éthique. Man li may wax njariñ la, ku ko jariñoo njariñ la, ku ko jariñoo wuti njariñ la. Ndaw du yàkkamti, ndaw du fanatisme, ndaw day dal, wane image. Boo ko amee nag, boo ko indi rigueur. Man li may wax dara du ko dindi. Ku ci ànd ak ku ci àndut it baax na. Te nag plus avance ngeen di leeral ñi ma ko fi waxoon ñëpp, ñu naan non non, yow da ngaa far ak diw, da ngaa contre diw. Ma ne leen ñii duñ am futur politique. Maa ko wax. Aliou Sow dama ko waxoon ba mu génnee fii di def détail laa na kon doo am futur politique. Baax nga, mën ngaa liggéey, am nga xam-xam, waaye nii nga bëgg defee futur politique doo ko am, dalay yàqal. Ba ko mu lànk anama suulu na. Jaañ Fada kasaalika, Idrissa Seck kasaalika, kii ku ma ko mos a wax nga lànk rek suulu nga. Seen waa ji nee leen ko am na image yooyu bu mu ko di def baaxul ak ndaw luy politique. Maa ko wax. Man nag du ma nekk magum foogoon naa ko, magum waxoon naa leen ko laay doon. Jibi Yàlla defal na ko jàmm, ndax nit ñi xam nañ ko, bëgg nañ ko, déglu nañ ko ba tàyyi muy waxal république bi. Kon nag bu bëgg a yor république bi, ndax xam ne ab république la bëgg a yor nag, bokkut ak nag Pape Djibril en tant que journaliste. Fii ne bu bëggee wax nag Pape Djibril en tant que journaliste, dootul nekk ci république. Su bëggee yor, bëgg a bokk ci république bi tamit, di tànn partenariat politique am, ay ñooñam kese, bàyyi ñeneen sénégalais yi, du am république bi. Lu leer laay wax. République bi dañ koy bàyyi xel, geste yi tamit da ciy bokk, parce que Baye Mbàkke mi boo ko bëggee laaj réew mi ëllëg tam xam la, da nga koy won li mu bëgg ci réew mi ak lim la war a bëggee pour jox la réew mi. Man lu leer laay wax ak yéen. Lii may wax nag moo gën ci moom yéen li ngeen ko bëgg a def loo. Man lu leer laay wax, lu leer laay wax, parce que man du ma noonu Pape Djibril, amuma partenance politique, waaye nag bëgg naa ko yor sama réew, bëgg naa image su réew, bëgg naa tamit politique bu politicien boobu jañ fi ci Sénégal. Duñ ay noon, loolu ngeen war a dindi. Pape Djibril nag loolu la wax. Kon bu mu wone fanatisme boobu baaxul ci moom, maa ko wax. Tan bu ci continuer dana def comme gaayee. Lu leer laay wax, parce que askan wi ñoo soxlaatul loolu. Askan wi ñoo bëgg image politique bu réel, bu nite. Lu leer laay wax man. Ku mu neex nag gëmal, ku mu neex bàyyil, waaye li ci kaw rawati bët.